Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV, télé askan wi. Bon benn l'actualité doo ko tardé biir Sénégal ak ay information yu leer, surtout li nga xam ne moo jël si wàllum làmb. Bakakak TV, télé askan.
Di leen màggal, naan leen yal na Yàlla yokk sutura ci bés bu mag bi ñu dégmal, muy bésug Tabaski. Ak dëkk bi aussi li fi nekk nii, ñu dugg ci si maanaam rëq-rëq ak tawfeex ak coow li fi nekk fan yi, Yàlla musal ñu ci. Ñu waroon tàmbale nag nuyu Sénégal, nuyu askan yi, nuyu suñu mbokk séeréer yi, nuyu aussi suñu mbokk tukulóor rek suñu mbokk olof yi. Naan leen nag tey ñu tàmbale woon fii waxtaan ci Bakakak TV, waroon cee toog waxtaan jeetaay ceeg suñu benn mbokk taalibe, ñu naan ko Saltigi Waagaan Seen, dëkk Jaxaaw Siin. Jaxaaw Siin, defe naa ku ko xamut tamit, dëkk Buur Siin la. Defe naa boo jógee Fatick mën nga ko jaare yoonu Fatick, boo jógee Jurbel mën nga ko jaare yoonu Jurbel. Ñu ñëwoon nag tey jii pour teewlu ak saltigi bi ñu koy wax Saltigi Waagaan Seen, dëkk benn dëkk bu ñuy wax Ndofane. Ñu fas yéene woon nag waxtaan ak moom ci wàllu yi ngi mu yëngu, parce que franchement à travers monde bi defe naa dootul ñu leen présenté Saltigi Waagaan Seen. Ñëw na Ndakaaru, ñëw na Fatick, partout. Defe naa fii Sénégal ñi ko xamul ak ñi ko ràññeewul bëriwul, mais defe naa bu ngeen ko seetaanee tey jii ci YouTube bi nii, di ngeen xam saltigi bi li mu war a waxtaan ak yéen. Ñu fas yéene woon nag nuyu saltigi bi, Saltigi Waagaan Seen. Ñu ngi lay nuyu, di la naan ñu ngi lay dalal ci émission bi. Saltigi Waagaan Seen, na nga def?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, Mame Thierno. Na nga maa ngi lay sant bu baax a baax yow tamit, di sant Bakakak TV. Wax dëgg ne Bakakak TV moom, lu muy def ci dëkk bi fu mu toll nii, kenn dootu ko nettali. Wax dëgg neex Yàlla, mooy ngi dundal cosaanu séeréer, te ñun ay séeréer pire lañ. Képp kuy dund cosaanu séeréer rek, ñun dañ lay nawloo. Waaw, parce que séeréer kese la ñuy dund, parce que ay séeréer lañ. Ku xam Jaxaaw Siin xam ne cosaanu séeréer dëgg Jaxaaw Siin la kiyee.
La xam-xam.
Waaw, kon nag Jaxaaw kenn dootu ko nettali. Waaw, loolu la.
Waa Saltigi Waagaan Seen, ku ne Jaxaaw nga xam ne aussi Jaxaaw cosaanu dëkku cosaan la, dëkku siin la, dëkku buur siin la tamit. Bu dee xam-xam moo nga fa, bu dee cosaan tamit moo nga fa. Ñu gis la, Saltigi Waagaan Seen, nga nekk ci wàllum ñaan, wàllum yëngu ci wàllum sëriñ, wàllum yëngu ci wàllum di dimbale ay doomu aadama. Ñu bëggoon la laaj, Saltigi Waagaan Seen, lii maanaam yow da nga ko doon ci sa waajur, wala maanaam lii da nga ko judduwaale, wala maanaam lii maanaam daal nit ñi yëm na leen daal, parce que âge bi nga toll aussi di yëngu ci maanaam wàllum sëriñ jaaxal na ñu bëri. Ba ñu ne woon nag loolu dinañ ci teewlu waxtaan ak yow, maanaam lu la dugal ci maanaam wàllum sëriñ, daf la feeñu, wala yow da nga ko judduwaale, wala da nga ko doonu, wala sa papa da daan yëngu ci lii tamit. Loolu nekkoon na loo xamante ne tamit nit ñi bëggoon nañ ci xam, ba ñu bëggoon ko waxtaan ak yow tamit, bëggoon ko teewlu ak yow, maanaam lu la dugal ci maanaam yëngu wàllum ñaan ak yëngu ci wàllum sëriñ.
Jaajëf Maam Thierno. Loolu nag dinaa kontaan bu baax a baax a baax ci question boobu noonu.
Waaw.
Waaw, parce que ñu bëri dañuy dégg waagaan, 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 te xamuñu waagaan lan la waagaanee. Lii nekk na loo xamante ne man amaana man sama bopp sax mun naa ne bëggoon naa ko, bëgguma ko woon. Waaw, c'est que Yàlla moom fu mu la féetale rek fa ngay féete, mais lii nekk na loo xamante ne foruma ko ci benn côté nag. Ku xam sama maam da ngay dégg jaraaf bu mag siin, jaraaf bu mag seen la doon sant. Man jaraaf bu mag boobu noonu mooy sama maam. Kon nag jaraaf bu mag boobu kon jarul ñu ciy sori sax, parce que day gën a yàggal émission bi. Mais loolu rek misaal la. Lu dul loolu aussi, boo ñëwee su sama côté yaay si boppam, sama nijaay yeeg ku jur sama papa ak ñëpp, Ku leen xam-xam ne ñoom ay sëriñ lañ, si ñaan lañ la dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax. Kon nag nekk na loo xamante ne foruma ko, mais dama ko doon te muy dëgg. Lii aussi mun na naa ne bëggoon naa ko, bëgguma ko woon. Xanaa bagage yi ñoo ma ci dugal, parce que li ma ci dugal du nen. Waaw, bagage yi ma ci dugal, mu nekk loo xamante dama ko gëm te muy dëgg ci man, am ci fula, am ci fayda. Man sëriñ du ma ko foyee. Ay affaire ñaan aw ma ci ay caaxaan, aw ma ci lu ma ciy fo. Billaahi wallaahi, Sëriñ Tuubaa kese laa gëm. Man ay affaire sëriñ foyewuma ko, dama ko gëm di ko dund te muy dëgg. Teraanga bu ma ci am, mun naa ne sama ngëm-ngëm ak sama fula ak sama fayda ak ñeme fi ma jëm moo ma ko may.
Dëgg la.
Waaw, ay séeréer lañ te du ma ragal aussi. Waaw, lii ni dama ko juddoowaale aussi. Ku ma xam-xam ne dama ko juddoowaale, parce que yàgg naa ci boobu ma gën a nekk xale. Ci jamono bi ma koy def ak léegi moo ngi bëgg a yàgg. Ci jamono boobu noonu, boobu sama yaay nangul woon, sama papa nangul woon, waaye dafa nekk loo xamante ne dama ko doon te muy dëgg, mënuma koo bañ. Dama bañ a bañ a bañ ba xam ne lii mënatuma koo bañ. Loolu moo ma ci dugal. Ku ne aussi fekk na ma Jaxaw, man xeccuma kenn. Waaw, ku ma xam-xam ne bëri naa mbooloo. Waaw, te loolu li koy indi, li may def dafa nekk dëgg, du loo xamante ne ay caaxaan la mooy indi nit ñi ci man. Waaw, kon nag lii nii Maam Thierno du ay caaxaan. Wallaahi azim, sëriñ nit ñee koy foye, mais mbirum sëriñ du ay caaxaan, bu lañ ko foye. Moo tax ñi ciy dugg di ko foye dañ koo xamul, dañ koo xamul. Mais bul gis nit nag ni Waagaan sëriñ na bu ndaw comme nii nii rek. Man te xale laa, gis naa ko, am na ci lii, am na ci laa, mën naa ci dugg. Waru bindoo noonu. Nit ki lépp looy def na fekk nga doon ko. Booy wootee sëriñ laa, na fekk nga doon ko ba pare. Mais boo ko doonul, bu ko xëcc. Loolu moom dama ko contre man, te loolu dafa bëgg a bëri ci dëkk bi.
Saltigi, ma ñëw poser la foofu benn question.
Waaw.
Ndaxte ak âge bi nga toll ak ku la gis, ñu ne Waagaan Waagaan, ba nit jàkkaarloo yow, des fois jëm bi da koy xaw a réer. Ma bëgg a ñëw par rapport ak sëriñ yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd ak yow, génération boobu, lu waral loolu? Ndaxte am na ñoo xam ne tey naxaate yi dañoo bari.
Saa maa ngi door a kontaan nag si question boobu nga indi. Man dama ne woon sax man du ma wax ci nit, parce que wax dëgg neex Yàlla, man bëgguma di tudd ci turu kenn, mais mënumaa ñàkk a wax. Man du ma bëgg di dugg ci détail yooyu, mais mënumaa ñàkk a wax, parce que li xew ci dëkk bi fu mu toll nii dafa bëri. Sëriñ yi dañoo bëri, sëriñ yi dañoo bëri, sëriñ yi dañoo bëri complètement. Te ay sëriñ yu bëree bëri fu mu toll nii, man mii man maa leen dugal ci loolu. Sëriñ tey bu leen neexee, bu leen naqaree, sëriñ bu nekk xale, man maa ko njëkkee Siin bi ma dëkk, muy Jaxaw Siin ba ma dëkk, man maa ko fa njëkkee. Ñu koy def yëpp amaana ci man bii lañ ko gisee, mais loolu si sant Yàlla la bokk, si sant Yàlla la bokk, parce que nit ki looy def, da ngay ñaan Yàlla nit ñi gis ko, waaw, muy avancé, nit ñi gis ko, mu ànd ak fula, ànd ak fayda, ba nit ñi di ko gis di roy ci yow. Ku koo gis kooku lay ñaan, loolu lay ñaan ci li muy yëngu. Kon nag loolu dina ma métti ba dina ma métti, du ma métti, mais nag nañ xool seen diggante ak Yàlla. Waaw, xoolaat bu baax a baax aussi si li ñuy def lan la ak naka la. Sëriñ du la doo jékki-jékki rek mu neex la rek naan man sëriñ naa rek, damay el di def lu ma neex nangam nangam. Gëstu leen, dem leen ngeen gëstu ji ba gën a xam, dem leen ngeen gëstu ji bu baax a baax a baax ba gën a xam. Loolu da cee am solo. Waaw, man li may def dama ko gëstu dem ba xam ko. Yéen tamit ñi ngay def pour gars yi naw séeréer yi, gën leen naw sax laay waxaat, na ngeen gën a gëstuwaat xam-xam, xam lii xam-xam aussi. Loolu laa leen di ñaan bu baax a baax a baax. Waaw.
May ñëwaat foofu, deuxième question bi, ndaxte tey dañoo gis en général koo dégg rek wala mbër moo nga xam ne bëri na ba pare mais maara la. Lan mooy diggante saltigi ak maara? Lan mooy seen diggante ñoom ñaar?
Loolu aussi dinaa ci wax ak yow. Saltigi ak sëriñ du benn. Nit ñi dañuy jaawale saltigi ak sëriñ. Ñaankat ak saltige du benn. Bu njëkk, xam nga nu mu doon bindoo? Saltige da doon gis, da doon tëdd gis, toog ne ah man mii kat, woote. Saltige nag dañoo gis nangam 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 nangam. Sëriñ ñi taxaw wut ay reen ak ay seen bagage samp ba loolu du am. Loolu mooy diggante sëriñ ak saltige. Mais léegi da ngay gis ñoo xamante dañ naan ay saltige lañ, toog di naan ay sëriñ lañ. Loolu du dëgg, nañu waxante dëgg. Loolu mënu, loolu du yoon. Sëriñ ak saltige du benn. Jàpp leen si seen saltige, nit ñi jàpp si seen kii. Man dama doon wax ci ay xoy, ku ma xam-xam ne man dama doon wax ci ay xoy, mais li xew ci jamono bi léegi moo tax man ma bàyyi ko, te man dootuma wax ci xoy. Man Wagane Sène, man maa leen ko wax, xoy dootuma ci wax parce que li ci nekk nekkatul dëgg. Xoy bu njëkk amul, boo xamul woon dara wala mënoo gis wala garanti woo, doo dem ci xoy. Léegi ku mu neex nga dem ci ay xoy di wax lu la neex. Moo tax ma bàyyi xoy, te comme diine bi léegi mayetul ngay def nit ñi lu bon wala yeneen ak yeneen, parce que am naa pouvoir bi boo xamante ne man sama bopp mun naa bañ loolu, mais comme diine mayetul loolu moo tax man ma bàyyi xoy, man Wagane Sène.
Ah, mais est-ce que yow boo bàyyee, mbooloo mi topp sa ginnaaw dinañ nangu?
Waaw, ba ci xoy bi passé bu amoon Dakar nii, am na nit ñoo xamante ne barke Seydina Mohamed dañ ma ne dañoo dem ci xoy ba laajte ana saltigi Wagane ndax ñëw na ci xoy bi, ñu ne déedéet, ñu takk seen, ñu taal seen oto ñibbi. Loolu nekk noo xamante ne daf maa métti ba ci kanamu Yàlla, mais nañ muñ. Man nag maa leen di yëgal li tax ñëwatuma ci xoy. Dëgg dafa nekkatul, dëgg nekkatu fa, moo tax man ma bàyyi ko, mais du dara, du lenn aussi. Ku ma xam-xam ne man du ma ragal. Waaw, am naa xam-xam, nit mënalu ma dara, te xam naa li may wax, mais dara taxul ma bàyyi xoy lu dul fen yi may gis ci xoy yi ak ñi nga xamante ne xamuñu dara, dem bëri ba bàyyi ñëw daan da ngay wax ci xoy, ñii dem Europe ñëwaat foofu dëgër ci yow, nga ñëw toog naan da ngay wax ci ay xoy naan sëriñ nga. Loolu mënul ne ñii nekk ay sofoor yu bàyyi ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Waaw, xam-xam dañ koy judduwaale, nga donn ko te muy dëgg nga koy liggéey. Mais sëriñ Sénégal léegi kenn mënu leen lim, dañoo bëri de sorte que nit mënatul xam ñiy liggéey dëgg ak ñiy liggéeyul dëgg. Waaw, loolu du yoon.
Foofu dem nañ tey ba di leen mandargaalal ne ñëpp sëriñ yëpp a yem. Souvent gars yi di naan sëriñ yëpp a yem.
Waaw, parce que loolu lañ mën a wax, loolu lañ mën a wax. Waaw, parce que loolu lañ mën a wax, parce que fu mu toll nii, xool ñaata sëriñ mu nekk Sénégal fu mu toll nii. Ah, kenn mënu leen a lim. Kon fenkat yi dañuy bëri ci seen biir, loolu force la, parce que am na ñoo xam ne dañuy woote ay ne sëriñ lañ te gëmuñu loolu. Yàlla xam na ne duñu ay sëriñ. Te man sama bopp munoon naa ko bañ de, barke Seexul Xadim, maa ngi leen koy wax, mun naa ko bañ complètement, mais comme diine mayetul yenn yi moo tax man ma bàyyi ko, jàpp si sama liggéey. Ku ma xam-xam ne Wagane mii lu muy liggéey dëgg la, ma am na ci teraanga bu ne, maa ngi ciy sant Yàlla. Waaw, loolu moo ci nekk.
Maa ngi déglu ba. Maanaam yow Wagane Sène, lan moo jaaxal gars yi? Maanaam par exemple ñenn ñi di liggéeyee Dakar, yow nga préféré di liggéeyee dëkk ba te nit ñi di la fa fekk. Lenn aussi gën a marqué nit ñi, maanaam ci wàllum ñi am problème mu feebaru yu bëri, dañ la naan dañu am feebaru rab, feebaru maanaam dama am feebaru faru jinne wala dama am coro jinne. Maanaam ñu gis la ngay yëngu ci loolu, ñu gis aussi nga ci am ay résultats, gis aussi nga ciy yëngu mu doon loo xamante ne firnde yu wóor lay nekk. Loolu aussi loo ci xalaat ak loolu aussi ñi nekk fii par exemple nga wañ leen soññaat, ñu nekk seen mbokk day nekk ay sëriñ tey, lan moo nekk ci yow ak lan la la nit ñi di toppee ba yow boo nekkee dëkk ba ni la nit ñi di toppee ak boo nekkee Dakar benn lay doon ba tey? Lan mooy waral maanaam yow boo ñëwee Dakar nit ñi duñ mën a xam que ne Wagane waxul nit ne maa ngi Dakar te nit ñi di la fekk fi ñu lay fekk chaque jour? Lan moo waral loolu?
Sëñ bi, dina la tontu ci loolu noonu. Li tax ñoom ci seen bopp, ñoom ñi nekk Dakar di fa liggéeyee, man ma nekk dëkk ba di fa liggéeyee, loolu war naa jaaxal ñu bëri, parce que boo xoolee sëriñ yi nekk Sénégal, ñi ci gën a bëri ñëpp ñoo ngi Dakar di liggéey. Waaw, ñi ci gën a bëri ñoom ñëpp ñoo ngi fii Dakar di liggéey. Boo xoolee sëriñ yi nekk ay booy yëpp, Man kese seul man maa ci nekk ba dëkk, man maa nekk dëkk ba dafa liggéeyee. Man sama liggéey xejul Dakar, li may liggéey xejul Dakar. Samay àndandoo munuñ ñëw Dakar, mënumaa ñëw Dakar parce que li fi nekk moo tax. Waaw, man li ma mën a liggéey dëkk ba mënuma ko liggéey Dakar. Nañu waxante dëgg, Dakar bii nii ak sobe bi fi ne, nañu waxante dëgg, rawaan dëgg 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 du fi ne. Waaw, bu fekkee da nga ànd ak dara nag dëgg te muy nekk dëgg, doo mën a ñëw Dakar di fi liggéey, loolu mënul ne. Man dëkk ba laa mën a liggéeyee parce que samay bagage fa lañ ne, samay mbir fa lañ ne, foofu la bagage yi nekk. Ku ma soxla si da ngay jógee Dakar bii nii déplacé wu ñëw fekk ma dëkk, te yow xam nga ne nekk dëkk ba, boo fa ñëwee di fa daje ci ay nit, yow gis nga woowu ma fa kenn aussi, ñëw ma Dakar toog fi di fa liggéeyee. Ñoom ñi nga xamante nag ñoom ñooy liggéey, nañ ñëw dëkk ba ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp nañ ñëw dëkk ba bu dee mën na ne. Waaw, mais man moom cadre sama liggéey moom wax dëgg neex Yàlla xejul Dakar, li may liggéey xejul Dakar, dafa bëri. Waaw, parce que samay rawaan fa lañ ne.
Ñu gis la maanaam ci wàllum ñaanum kayit, ñu bëri aussi di ko waxtaanee, maanaam ñu war a voyager, maanaam wala ngay yëngu ci ay kayitu diplôme, wala ngay yëngu ci ay kayitu examen, wala fi may dellusiwaat rek ci ñi am faru rab, mu bëri lool ci jamono ji. Koo gis mu ne dama am faru rab, kii naan la dama am coro rab, te ma gis la aussi nga ciy def loo xamante ne ay résultat lay doon, ma sañ koo seede. Loolu maanaam lan la la ci Yàlla may ak noo ci woowee doomu aadama yi, ak ku soxla Waagaan Seen aussi nan nga mën a def ba jëflanteeg moom ci loolu ba résultat yi nga mun ko gisal sa bopp. Diggante Jaxaaw mu nekk diggante Fatick ak Diourbel, ñu naan ko Jaxaaw Siin, dëkk Buur Siin. Maanaam yow loolu nan nga ci mën a dimbalee doomu aadama yi, yow saltigi Waagaan Seen?
Maam Thierno, loolu aussi dëgg la, loolu aussi dëgg la, parce que wax dëgg neex Yàlla jafe-jafe yi ci dëkk bi dafa bëri. Am na loo xamante ne boo koy wax sax dañ naan da ngay xëcc nit ñi wala yeneen ak yeneen, mais wallaahi wallaahi ku dee ak sa bàmmeel, man lépp lu ma mënul mënuma ko, waaye lépp lu ma leen ne mën naa ko, xam naa ne mën naa ko. Muy si lii nga wax nii, man ci li ma yëngu dafa bëri de sorte que wax dëgg buñ ko doon lim fii ba suba du jeex. Mais nag ci sujet bi nga ma wax, ci sujet boobu laa mën a wax ak yow, muy ci mbirum kayit yeeg maanaam ñiy lijjanti papier ngir voyager. Wax dëgg neex dëkk bi dafa métti. Boo xoolee ndaw yëpp ay xëccoo fu mu toll nii ngir génn réew mi. Yor naa ci yu wër nag bu caaxaan jeexee. Waaw, yor naa ci yu wër peng, yow moom du ma ci sori. En tout cas ku ma ci soxla buñ ci jëflante, bu ci Yàlla andi di nga am li nga bëgg. Muy leneen aussi ci mbirum feebar yeeg yooyu, feebar yi aussi dafa bëri. Boo xoolee nit ñi, boo waxee mu ñu lekk yu bon yeeg jimbo yeeg nangam nangam yeeg, loolu aussi dëgg la. Mais liy dal nit ñi, nit ci guddi yi ñoo koy def, te dañuy dugg ci feebaru hôpital yi, wala feebaru hôpital jàpp la, ay nitu guddi dégg ko dugg ci gën a compliqué loo feebar bi. Boo demee hôpital boo fajoo doo wër. Da leen di dem ci sëriñ yi, ñu leen di génneloo ay sarax, di leen di ñaanal. Loolu da cee am solo. Waaw, xam-xam laa leen di wax. Bu fekkee da nga dem ci koo xamante ne xam-xam la yor te muy dëgg, dina la faj wala mu fajal ay say aajo. Man nag du ma ne dem leen ci kii wala dem leen ci kaa, da leen di dem sax ci ñi ngeen wóolu, ci ñi ngeen wóolu. Waaw, da leen di dem ci ñi ngeen wóolu. Loolu daal loolu la leen mën a wax. Loolu moo ci nekk, Maam Thierno.
Waaw, buñ demee ñëwaat, li ñuy gën a waxtaan, ñu gis la aussi nga nekk ndaw, maanaam looy ñaax xale yi nga xamante ne aussi ñoom tamit maanaam ñi ngi yëngu ci wàllum sëriñ, maanaam wàllum yëngu boobu ñuy yëngu ñoom tamit, est-ce que tamit yow say projet Waagaan yaa ngi xalaat que ni lii ma Yàlla dimbale, est-ce que maa ngi ciy xool projet yoo xamante ne tamit maanaam dinaa ci mën a réaliser, jàppale ci samay mbokk, jàppale ci samay am di jàmm, jàppale tamit jeunes yi, parce que surtout comme Yàlla dimbale la aussi bàyyi fi xam-xam ci yow, bàyyi fi lim fi bàyyi ci yow, nan nga war di def maanaam ak ku la soxla fan la la war a mën a fekk ba ni ngay ñaanalee gars yi aussi nga mën leen dimbale, parce que comme dëkk bi métti na tamit, maanaam aussi ñu gis la ngay yëngu tamit ci wàllum ñaanum affaire football, loolu aussi tamit naa ci yëngook yow, maanaam ñaanu mbër tamit li tax mbër yi aussi di la fekk ci côté boobu, maanaam aussi loolu tamit dinaa ci yëngook yow, parce que dafa nekk ñaari activité yoo xamante ne sport la te xew te ma gis nga ci yëngu tamit.
Maanaam ku la bëgg a gis ak ku la soxla tamit, nan la mën a def ba jot la tamit ci côté boobu? Fan lay jaar ak nan lay def ba jokkoo ak yow tamit ci côté boobu?
Voilà, ci côté boobu aussi dinaa ci wax ak yow. Man boo ma laajee si lan ngay yëngu wala lan ngay liggéey, damay réer ba du mën a wax ne lii laay liggéey, parce que ci li may yëngu dafa bëri. Muy ci mbirum làmb yooyu nga wax, wax dëgg neex Yàlla, dama ciy def lu ne. Ci mbirum football dama ciy def lu ne. Am na loo xamante ne sax baaxul sax nga koy wax, mais dem ba ci football Sénégal bii nii, ku nekk yaa ngi nekk ci réseaux sociaux di wax, mais Yàlla xam na, ñun xam na, man def naa ci lu ne, barke Seexul Xadim, amul lu ma ci deful. Te nit ñaa ngi ci wax lu ne, man def naa ci lii, man maa indi coupe peek, man maa nangam nangam. Li indi coupe bi da leen réer. Man du ma gis, man li ma nar a gis bët du ko gis. Man sama bët bi lu muy gis bu loolu bëtu nit mënu koo gis. Wallaahi azim, lu ma gis nit gis ko mbalit la. Waaw, te muy dëgg. Waaw, kon nag ci côté boobu noonu, man daal ku ma bëgg a gis, ñeewal Jaxaaw Siin. Fooy wàcce ci Jaxaaw Siin, laajte kër saltigi Waagaan Seen lay laajte, dina la indi ba sama kër. Waaw, dina la indi ba ci kër ga. Boo ma bëggee jot ci sama numéro, mun ngaa woote ci 77 152 67 53 wala 78 391 91 56. Gaynde yi, en tout cas man daal dem maa ngi ñaaxaat aussi, maa ngi ñaaxaat bu bëree bëri, maa ngi ñaaxaat lu bëree bëri sëriñ yi, góorgóorlu leen te di dimbal nit ñi. Nit ñi dañoo jaaxle, dëkk bu aussi yëngu na, coow bi bëri na si dëkk bi, nit ñaa ngi reyante, lu ne xew ci dëkk bi. Waaw, buñ defaatee nag beneen interview, dina la wax li ma ci gis, li ma gis ci dëkk bi, li xew ak li xewagul yépp naa la ko wax, te lépp lu ma la ci wax aussi dara du ci deñ. Waaw, kon nag mbokk yi, ñu wax leen nag ba beneen yoon. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sëriñ yi daal maa ngi leen di ñaaxaat, góorgóorlu leen. Ñi ñaanlu aussi na ngeen xoolaat ci ñi ngeen di ñaanlu, parce que nax yi bëri na. Da ngay dem ci nit mu naan la mën naa lii, di lekk seen xaalis, ci loo xamante ne dara du ci dëgg. Loolu aussi métti na ma ba ci kanamu Yàlla, mais nañ góorgóorlu ñun ñëpp te xoolaat aussi suñu diggante ak Yàlla. Nit ki looy def jiitale ci Yàlla, ak loo ci mën ak loo mën di yor tamit. Yàlla bu la boolee ak ay jinne, kan moo bind jinne? Du Yàlla. Yàlla bu la boolee ak ay rab, kan moo bind ay rab? Du Yàlla. Kon nag ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy jëm. Waaw, kon loo fi gis day jeex. Lépp loo fi def nag ci xool sa diggante ak sa Yàlla, sa diggante ak sa borom, jeex na, leneen nekku fi. Ok, loolu mal moo ci nekk. Jaajëf, ba beneen.
Waa ca kon émission bi mën nañ ne loolu moo nekkoon li ñu leen indil tey. Ñu fas yéene woon waxtaan ak saltige bi, muy saltige Waagaan Seen, doon xale. Yàlla dimbali ko tamit moom tamit, franchement lu mu am di ko bokk ak doomu aadama yi ci wàllum xam-xam, ci wàllum maanaam muy làmb, lu ci nit xew la mu ñëw bokk kook yow. Di siyaar tamit, nee na fàtte na ko, mais mi ngi siyaar fans club am bi, parce que comme Yàlla def na aussi muy yëngu ci mbir, Yàlla ibil ko fans club, mi ngi leen di siyaar, di leen gërëm ci njiitalug Iba Sarr, ci njiitalug Mama Diène, ci njiitalug Assane Sène, ci njiitalug Sëñ Cheikh, ñoom ndongo kulim daal juum, mais nee na fans club bi yéen ñëpp gis nañ ni ngeen ko taxawoo. Gis ngeen aussi, parce que ay fans club am sax laay wax, parce que nekkul ne benn fans club rek lañ ko ibil, mais mi ngi leen di gërëm képp daal kuy bëggee Waagaan Seen dëkk Jaxaw. Di leen woowaat tamit, nee na yéen waa Jaxaw ngeen woowaat muy ñëw fii, mais li ci ëpp dëkk ba Jaxaw, ku ko soxla foofu nga ñëw. Heure boo waree ñëw fii tamit dina leen avertir ne mi ngi Dakar, mais li ci ëpp dëkk ba Jaxaw Siin la gën a nekk. Di siyaaraat waa Bakakak TV, naa leen site bi defe naa bu ngeen bëggee gis li fi nekk, dem leen ngeen abonné ji. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen lu fi Waagaan Seen dugal, ngeen war ko seetaan, war koo jàngataat ak waa ak Assane Sène, dara yomb ci. Aca siyaar nañ leen, màggal leen ci guddi gi.